Pour man leen ko jox ñu waxtaan ci loolu, conséquences yi si nekk. Oustaz, kii mu ni julli àjjuma, xutba gi far force la si wala du si far force? Ndax nanguwuñ ko si wax, nanguwuñ ko si def dara. Da ngay gis koy xutba ba yàgg naan Sonko mi lim nekk jaaduwut ak yeneen.
Wóor Yàlla, lii bokk ci yoon.
Laaj Asan daana xaree tontu de, laaj Asan.
Waa ji doon li waxu ci lii de.
Alaa kulli haal, lu am solo nga indi. Julli àjjuma, Asan, dafa bokk ci sart yi, sart yi yu bari la. Waaye li nga indi noonu, ngir ma tënk ko, mooy xutba bi da ciy bokk.
Ah, da see bokk.
Waaw, julli gi xutba bi farata la ci. Imaam day xutba ñaari xutba, maanaam day xutba toog ci diggante bi, xutba waat beneen. Julli gi nekk ñaari ràkka yoo xam ne bëccëg lañ koy julli ba noppi te dañ koy biral, jàng ko ca kaw. Biir xutba bi bëgguñu ko ci wax. Yeneen saa salaam neen ku ci wax sa jumaa yàqu na. Bu ci nit doon wax nga ne ko noppil, sa jumaa yàqu na. Ku ci fo sax sa jumaa yàqu na. Moo tax imaam di xutba ngay liiri message ak yor téléphone bi di xool TikTok bi, wàññi son bi di xool ak lu mu jàmp jàmp. Bàyyil tuuti rek, fii 15 minutes julli gi jeex, nga dem ca la nga nekkoon. Léegi nag am maa jëmmi imaam bi di xutba nag naan diw nangam, diw nangam. Loolu mooy njariñul xutba bi.
Ah, naan Sonko lii wala nangam.
Waaw, loolu mooy njariñul xutba bi.
Loolu da ngaa war ni tekk war a yëngu.
Waaw, xutba bi xam nga da nga yëngu mais doo wax. Amul, déedéet. Imaam itam waxuñ ko mu jël position boo xam ne du noonu. Waaye xutba bi moom, imaam buy xutba ci actualité di wax ci lim ci war a wax tam maandu. Loolu mooy njariñul xutba bi. Fi mu ne moo tax julli àjjuma, imaam Alxasan, gan du xutba. Gan bu ñëwoon ci dëkk tey, julli jumaa waru ko gaa. Waaye même bu nekkoon dañ ko doon jiiteloo, mën naa jiite yeneen waxtu mais mënta jiite jumaa. Dañuy bañ mu xutba. Xam nga lu tax? Dañ naan xamul actualité bi xew ci dëkk bi. Te dañoo bëgg kii xutba xam actualité bi xew ci dëkk bi.
Bi xew ci dëkk bi.
Léeg-léeg mu am actualité boo xam ne gan gi xam na ko, waaye xamul ne lii waxu ci dëkk bi, li muy jur ci ay moo ëpp. Li ngay wax ni am na sujet yoo xam ne tey imaam bi ñëw di ko xutba, di tudd ab politicien, di tudd nangam. Li muy yàq ci jàkka ji moo ëpp li muy defar ci jàkka ji. Maanaam jërta dugge noonu. Parce que jamono ji ñu la joxe pouvoir waxal, ñëpp a ngi lay déglu. Nga ñëw daal di nekk ab partisan wu politique. Bëgg a wate, yaa ngi xaaj sa jàkka ji ñaari xaaj ji. Da ngay pare ñi ciiputu wala ñenn ñi génn jóg dem ñibbi, te mën naa bañ a demee noonu.
Mi ngi noonu kon, dégg nga laaj boobu mu ni loolu daal la laajoon si xutba bu ñu xutba ñëpp dañoo war a noppi, kooku xutba tudd Sonko, ñëw jóg taxaw ni ko fukkis. Mu ni nag noddu.
Fukkis bi fan la?
Foofu si biir. Ñu ne amul wax, gaa yi naan focus.
Nee na bi kee xutba tudd Sonko, gaa yi doon déglu ci sàppe ñoo li fukki fukki. Xam nga ko julli nga yàqu na, parce que nee nga woon boo ne xee noppil yow sa jumaa yàqu na.
Assane.
Léegi gaa yi ñu xutba ñoo ne fukkis.
Assane ragalul Yàlla.
Nee na trois fois nodd, lu tax loolu?
Waaw, trois fois nodd yi am na, danañ koy def. Am na histoire. Ñaari nodd yi daal moom lu sax la. Genn gi mooy nodduk zawal gi, maanaam bi jant bi jengar bi ko ba tisbaar jot. Danañ ko noddal, muy noddu gu woote, moom la ñuy wax noddu gu njëkk gi. Nit ñi waaj. Geneen nodd gi ci des mooy yëgle ne imaam a ngi ci kaw minbar bi. Ñu xutba. Wax nañ ne ay jamono bi nga xamante ne nit ñi bari nañ ci Madina, mu xaw a sori, defoon nañ geneen nodd goo xam ne danañ ko nodd ca wetu marché ba. Xëy na ndax di ko yëgale nit ñi, ngir ñu gën a yëg ne waxtu julli mi ngi gën a jot. Léegi nag am ñoo xam ne ñetti nodd yëpp lañ indeedoo ci biir jàkka ji. Maanaam balañ koo nodd, imaam day toog. Imaam day ñëw ba toog ci minbar bi. Asan jóg noddu, jox Suhaybu, Suhaybu noddu, jox ma, ma noddu, imaam door a xutba. Ñoom ñett yëpp daal am na ay delluwaay. Te itam amu ci benn boo xam ne dañ koy def ñu ne dafa xaraam wala daa yàq julli gi wala nangam, ndax julli gi commencé gut. Nit ñee nodd di woote rek, na nit ñi gaaw ñëw. Ku dégg nodd rek dawal ñëw.
Ku dégg nodd gaawal nga ñëw. Àllarbay kare mu ni moom daal day dégg naa ko doo si watoog, doo si tukkeeg, doo si sangoog, doo si nangam, ñu xam ne dañuy nëbal.
Waaw.
Affaire yooyu.
Àllarba juñ gaafal de ci réew mi. Dañuy wax ne mooy àllarba ji mujj ci weeru safar. Mooy weer wi ñu nekk, àllarba ji ci mujj. Waaw, ñu baree bari yaroo nañ ci aaday réew mi. Ñu ne àllarba jooju duñ ci sangu, duñ ci tukki, duñ ci, duñ ci, duñ ci, duñ ci. Man dajeegu ma ak ci diine lay wu dëgër woo xamante ne aaya la wala xadiis wala ci waxi borom xam-xam yi yoo xamante ne dañ ne bis sàngam bii di àllarba ji duñ ci def lii, duñ ci def lii. Waaye nag ay nit ñu baax xam naa leen ci réew mi. Ay nit yi diine yu mag yoo xamante ne dañ koy moytandiku, di ko moytandiku loo seenu njaboot. Léegi nag koo xamante ne ñooñu doon nañ royukaay ci yow, Seen xeeñtu lu baax ak dabu ko doy na la. Roy loolu wàññiwul dara bu boobaa. Bu àllarba jooju ñëwee nga def la ñuy def. Koo xamante ne d'accord ci loolu, yow xamoo ko, tey la ma sa dugg ci sa nopp, jërul def audio naan àllarbay kare du dara, jërul wax du diine, jërul du nangam, jërul kaas, jërul wax sangu leen, da ngeen a war a def nangam. Yow kay sangul te xëy rek te noppi, ñi sanguwut nga bàyyi leen ñoom ñu bañ a sangu ba Mooy àllarba ji mujj ci weeru Normalement, parce que mooy àllarba ji mujj ci weeru safar.
Àllarba kare fi mu ne nii kañ lay doon? Bii di ñëw nii la wala? Kon bii di ñëw na ngeen ci bàyyi xel yéen ñi ko gëm. Loolu la Sëriñ Mbàkke wax, ñi ko gëmul nañ ci maandu. Imaam, kii mu ni ab xar maam dafa ñaari jigéen ak góor mu xamale leen. Ñu takkanan takkante woon tam doon seen xarit. Saa bu ñu amee problème bu ñu tasee rek moo koy defarawaat. Mooy defaraat. Nee na nag bi ni da koo fase te fase na ko lu man ñetti yoon daal. Nee na jubale na ba sonn tey ndekete mat na. Nee na dafa am yéeney waxu, nee na waxu ko si ñoom ñaar kenn. Dafa am yéeney takk ndaw sa, bu ko takkee nag après mu fase ko ndax waa ji mën koo takkaat, ndax nee diggante boobu daal bëggul mu yàqu. Mu lay laaj ba xam mën naa nekkam déet. Nee na moom am na yéene ji waaye waxu leen ko ñoom ñaar, waxu ci kenn.
Waa ji daa fase soxna si ñetti soxna, maanaam ñetti fase.
Waaw, fase na ko ñetti yoon.
Nga xam ne bala koo mën a jotaat day amaat beneen borom kër.
Nee na nag doo moom mi xaritam di doomu ndeyam bëggul keneen jot ci moom, da ko bëgg a takk, bu noppee doo ko ko joxaat, waaye waxu leen ko ndax mu ni loolu mu baax na.
Waaw, bëgg keneen jot ci ak ñàkk ci bëgg keneen jot de moom loolu mën naa bañ a doon problème. Problème am, parce que itam l'islam li mu doon yare ci fase gi moo tax mu def ñetti fase yi, ku ko def bala ngaa jotaat sa soxna keneen jot ci ba noppi. Ndax bëgg mu nekkub yar ba nga xam ne fase doo ko foyee. Ndax nit nag wax dëgg Yàlla bu fasee benn yoon defaraat, amaat problème fasewaat, defaraat, amaat problème fasewaat, dëgg-dëgg sax kooku daa war a doyal.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ko xamee ne du koy doyal ba mu fasee benn yoon doyalut, mu dabuwaat woo paa yi dellu si waat tuub, war naa góorgóorlu ba du fasewaat. Bu problème amee na woowaat xarit bi ñu waxtaane ko. Léegi nag bu ko Yàlla nattoo, ndax li may wax nii léeg-léeg mu doon ay nattu.
Day am, waaw.
Ñoo xamante ne dañuy am nattu ndeysaan, fase nañ ñetti fase, léeg-léeg sax ñu miim ko. Man léeg-léeg ma am ci ay cas, maa ngi leen di jégglu. Waaw, fase na ñetti fase, soxna si ne ko fase nga ma ñetti fase, mu ne ko déedéet, benn bi du woon fase, damaa meroon. Léeg-léeg soxna si ne la defal ma audio, ma jox ko ko, ma ne ko déet, boo ko defalee audio man naam ñu saaga ma di, ndax audio bi mën na ko bañ a arrangé, mu la ustaas bi daa xam dara. Yéen koy woo leen ma rek ma wax li ma xam, jàmm ne ñooy mu jeex. Léegi loolu day am problème. Léegi nag kii bëgg a indi solution boobu mu bëgg a indi, loolu gënut.
Gënut.
Déedéet, bu doon ku jigéen kee ko def moom, maye nañ ko. Waaw, ku jigéen ki Asan wàcc soxnaam ñetti fase, soxna si bëgg a delluwaat, daal di ñëw ci man ma takk ko te waxuma dara, waaye damay fanaan de. Boo takkee faaw nga joteeg moom. Da takk gi takk doo nga doyut, da ngay takk.
Mais nee na moom ma nga ndaw si day nekk bitim réew, moom mu nekk fii.
Ah, day joteeg moom.
Il faut mu
takk gi doo nga doyut, waaw, il faut mu jotee, il faut ñu wéet ñoom. Ñoom ñaar bu ñu wéetee ba soxna si laab ba set, nga xam ne ëmb dara dara xewut, bu boobaa soxna si sëy boobu bu tasee kee mën naa jëkkëram ju njëkk ja mën na koo takkaat, waaye bu dul loolu moom loolu mënta nekk.
Bu dul loolu mënta am na solo. Imaam ab Mbàkke si la kii mu ni maanaam soxna maam dafa wàcc, soxna si doon ko laaj 10,000 yu mu sarcee gaz ak defar, 10,000 yum réglé kër gi daal. Waa ji waat si Yàlla ni ko yoruma dërëm, régleel. Su meeku nag muy lem yére làmp poos yi far fekk sa 10,000. Nee na mu jël 10,000 yi sarcé gaz, li des mu denc ak yooyu quoi. Nee na muy laaj ba xam loolu war na ko wala.
Déedéet, waru ko. Soxna si borom kër bi mën na ko wax yoruma 10,000, te fekk borom kër bi li mu ko waroon wax mooy yoruma 10,000 yu mën a def loolu. Mën naa laa wax Assane yoruma 10,000, te fekk yor naa 10,000, waaye 10,000 yi soin bu laa ko war a jox. Wala boobu 10,000 yi suba am na leneen lu ma ci programme lu ma war a jënd, wala am na lu ma ci war a def. Loolu dañ koy waxtaane, dañuy waxtaan ba mu àgg. Léegi bu ko fa fekkee jël ko def ca loola, xanaa mu wóor ko ne jëkkëram am na ko waaye daa nay. Bu dee wóor na ko ne jëkkër ji am na ko,
bu ko laajee mu bañ, mu fekk ko fa moom bu ko
waaw, bu boobaa moom loolu mën naa nekk, parce que yonent saa sallam ba muy def fatu Makka, dane woon bàyyi leen sàcc. Am soxna su jóg, soxna su Abu Sufyaan, ne ko Abu Sufyaan moom dinaa ko sàcc ndax daa nay. Waaw, yonent bi muuñ ne ko waaye bu fekkee lu dem ci kër gi la aayut.
Waaw.
Waaw, bu fekkee li ngay jël da nga koy def ci kër gi, ci njaboot gi.
Waaw.
Loolu aayut. Li ñuy bañ mooy waa ji daa nay rek, yow loo jekku buub yóbbu faje ci say soxla, bu boobaa loolu moom dafa xaram. Waaw.
Kon daal 10,000 bu ko jëlee, bu ko delloo si kër gi.
Bo déet, waxuma mu jëli 10,000 ci kër gi, 10,000 yooyu bu fekkee jëkkër ji da ko wax ne ko yoruma 10,000.
Waaw.
Moom xam na jëkkëram. Bu fekkee gëm na ne yoru ko, 10,000 yi ma fekk moom xam naa ne kon mën naa am leneen a tax, ndax laajoon naa ko mu ko daan joxe. Waaye wóor na ko ne moom am na ko, daa bañ. Te kër gi daa soxla nga jël def ci kër gi. Bu boobaa dagan na.
Kon loolu yi leer na. Kon Boo gisee fukk loolu noonu la, booy lemi yére, boo lambee poos yi, boo si gisee 10,000, ne ko ñu jaay 10,000 yi nag kon.
Leer na. 10,000 sax daa bari ci sartab gaas nag. 10,000.
Kii nee na.
Kee laaj Asan.
Moom day dafay sëy ak jabaram, am nañ ay doom, waaye daal fi mu nekk nii bëggut soxna si planique, ndax nee nañ ko wóorut, Bëggul leneen te ne daal ni mu ko bëgg a fajee mooy saabu affaire bi day génn rek mu rocci tuur si àll bi, muy laaj ba xam rocci koo gi di tuur si àll bi jaadu na wala jaaduwul. Moo ngi nii de, audio baa ngi fi, diglu.
Àll ban?
Maanaam da nee bu demee bay tàmbalee say si kaw ndaw si rek day gaaw rocci ko rek sànni ko nee wut kii def ko si musuwaar yi nappee sànni sa mbalit ma. Mais muy laaj ba xam yooyu muy sànni si mbalit mi jaadu na wala jaaduwul. Tontu ko. Tontu ko. Ah, tontu ko man de saa yi mi ngi nii de. Audio la woon sooy bu ne ma bind.
Nga ne buy lan say?
Sooy bu ne ma bind ko waaw. Ne daa buy sëyi ba tànk yi crampe sa waay kar bopp yi jóg taxaw muy war a daanu ne day gaaw rek rocc ko rek jëmbat ko si biir musuwaar yi. Bu noppee fomp sànni sa musuwaar sa mbalit ma. Ne muy laaj ba xam loolu yi daal lan la ko si Yàlla ak lan moo si xew daal ak moo ndax mën na ko continuer wala ndax planning lay bañ. Ndax nee daal bu wóor si soxna si day bañ mu feebar ak yooyu. Da koy mujj da koy rocc daal def si musuwaar yi noppee def si mbalit mi.
Assane.
Muy laaj ba xam loolu ban àtte la.
Ah d'accord, jërëjëf.
Tontu ko mu gaaw.
Waaw kay, mu gaaw kay dana gaaw lool insha Allah. Jërëjëf Assane. Xam naa doy na waar daal, heureusement bi émission bi nekkee guddi. Mu mel ne Assane, loolu dana am ñu bari ñu muy dal. Léeg-léeg nit am doom, gis ne moom mënagut, bëggut a gaaw a ëmbaat. Wala sax docteur tere ko ko. Docteur yi wax ko ne ko da ngaa defoon césarienne, bul gaaw a ëmbaat, wala fii ak nangami at boo fi jëlaatee ëmb risque la ci yow. Kooku moom farata la doon ci moom. Bu boobaa nag jumtukaay bu borom këram mën a def ba ndox mi du àgg ca moom ba du ëmb, jumtukaay boobu dagan na. Waaw, moo tax planning familial du doon programme national bu ñu naan rek kum neex def ko. Waaye day doon programme boo xam ne ay programme individuel lay doon. Bu boobaa ndax day sol loo xamante ne nii ca la ndox ma di yem, wala day dex, wala ndax day dem ba ndox ma war a génn mu génnee ko, loolu la ñuy wax al aslu. Nga xamante ne daan nañ ko def ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ña ko daan def seeni jaam lañ ko daan def. Di sëy ak sab jaam, xam nga fi mu ne nit bu amee jaam ci lislaam jamonoy jaam may nañ ko muy sëy akub jaamam. Waaye bu jaam bi ëmbee rek day gore. Ab jaam moom bu ko sangam ëmbee ëmbale rek jaam bi gore na.
Ndeysaan.
Léegi nag am ñoom dañ daan bañ jaam bi gore. Léegi nag moo tax
Ko yor sab jaam jamono yooyu sab jaam sañ nga saa dem.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi nag bu bopp ba mooy ba jaam di am. Léegi nag dañ daan bañ loolu am. Buñ demee nag ba àgg foofu dañ koy dindi. Bañ ko waxee yonent saa sallam, yonent bi daf leen loxoon kon lii yéen a ngi koy def. Dafa mel ne mbir ma da koo dikkee woon kaw. Waaye nag kenn du ko def as gor, maanaam kenn du ko def sa soxna ngir ragal am doom wala ngir ragal ñàkk wala ngir ragal nangam. Bu fekkee nag feebar a tax wala soxna si am nangam wala nangam, bu boobaa loolu dagan na.
Masha Allah, kon dégg nga ko, bu fekkee ni daal feebar wala leneen nga say daw mën ngaa continuer rocc, mais bu dee nag ay kii donc bu rocc bàyyi mu dem. Oustaz, kii mu ni daa déggoon yow nga ni bu doonee mag xuma mën naa maye boppam wala waaw mën naa dem xooli kenn mu maye ko wala kilifaam daal. Mu ni ndax ku nekk bitim réew di jigéen di kilifa ak ku nekk fii di kilifa mook ab xaritam ñu defal appel à trois, ndax nee na mën nañ see maye sëy.
Jërul appel à trois. Jëru ko. Xam nga jigéen ji xas ba jigéen ji sëyagul laa wax ne baayam moo koy maye wala ku baayam jox ndigal. Ñu koy tudde wàllu yu. Jigéen ji xas ba sëy, baayam mën na koo maye, ku dul baayam mën na koo maye. Waaye mënta maye boppam. Maanaam du ñëw ci jigéen, du ñëw ci Asan ne ko may naa la sama bopp. Wala mas na maa sëy rek kon mën na maa maye sama bopp, kon may naa sama bopp Asan. Loolu moom day naqaree canaliser, l'islam du bàyyi désordre boobu. Waaye mën naa dem ci Lamine Dramé mu maye ko.
Léegi bu nekkee fee mu woo ma appel man ma bëgg ko, ma woo ko appel mu woo la appel dugal la si ligne bi ndax yow mën nga ñëw maye.
Maanaam Babacar Sylla maye Waaw, xam nga loolu laa wax ne la mën na koo bañ a jar. Léegi tey bu fekkee ku jigéen ki daa ñëw ne Lamine damaa bëgg nga may ma Asan. Lamine ne ko kuy Asan, mu wax ko lañ koy wax ñoom ñaar, mu convaincre ko, mu wax ak Asan. Asan doy ko, soxlawul ñuy woote téléphone mu naan ko may ma, may naa la.
Mën na koo def.
Yow fi nga toog mën nga fee maye sëy bi.
La ilaha illallah.
Maanaam ki toog mën naa maye te du soxla appel bi. Sëy fi mu ne sëy kenn nit mën naa ñaan, kenn nit mën naa maye, kenn nit mën naa xutba.
Loolu leer na Macha Allah.
Waaw, loolu léegi nag bu ñu paree ñu yëgle ko mu siiw. Léegi nag yeneen ci des yëpp, waaw, siiw daa war a bokk ci sëy, ci yiñ ci sopp la bokk. Ndax bu siiwu takku suuf lay doon. Te takku suuf gënut. Moo tax mag ñi daan wax gura ak siiwal. Boo gisaan ñi daan mayee ba noppi ñuy séddale gura, dañ naan gura gi gura ak siiwal lañ ci jublu. Dañoo bëgg fu ñu gisatee Asan mu ànd teeg ndaw si, ñu xam ne kii ànd ak moom jëkkëram la, kii ànd ak moom jabaram la. Loolu lislaam da ko bëgg ci pénc mi, ñii ànd mu xam ñaar ñii luñ séq, waa koñ bi xam ko, xam luñ séq, jigéen ji dugg sa néeg bi ko génn luñ séq. Loolu dafa bëgg ñu xam ko. Léegi nag loolu takk sëy gi nag, buñ toogee am ku ñaan, am ku maye, am ku xutba, yooyu lu rafet la. Seede yi ñëw ci jàkka ji, loolu lu rafet la. Waaye boo toogoon sab saal tegale say tànk, te muy sa doom jooy maye, nga ne sama doom ji maa ngi koy may Baay Mbay, Ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad, te fekk waxoon nga ci ak Baye Mbay ba mu nangu, sëy bi dagan na.
Sëy bi dagan.
Leneen li ci des lépp nag luy rafet rek la ak suñu yëfi bopp.
Macha Allah, imaam, kii nag ki nga xam ne yaakaar naa mi ngi daaw jëm ci jeex, nee na dafa takkal doomam soxna. Bi doom ji sëy see nag, ñi ko indi dafa am koo xamante ni mooy mag waaye daal dëgg-dëgg.
Laaj Assane bi kooku rek Assane. Waaw, Assane aca.
Kii mu ni dafa takkal doom ji soxna.
Waaw.
Mais doom ji nag bi muy sëy si dafa ànd ak ay magam. Magam yi nag am na si ab diriyànke bu si nekk te magam la. Nee na doom biñ ceetalee bañ ñibbi si suba ga, mu laaj maam bi ko doom ji nuy see, maam goro bi boog bi mu ko nuy see, mu ne ko ki nga àndaloon démb kan la? Mu ne kooku de sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Ne xelum pap bi ji nekk sa kooka ndax mën na koo takk?
Baal ma.
Maanaam koo xamante ni dafa takkal doomam soxna.
Ah waaw.
Bi mu ko takkalee soxna muy sëy si. Bi muy sëy si nag am na diriyanke boo xamante ni mu nga ànd ak moom. Bi mu ñëwee mu jël diriyanke bi ñu toppatoo ko, defal ko seeni kii bañ tëy si bay xëy, maanaam Goro bi di ko nuy si, topp yi di ko nuy si, mu gis si diriyanke bi.
Maanaam topp mi daal.
Après mu laaj bu ñibbee mu laaj Waaw, baay bi ne ko diriyanke bi ngeen àndal, mu ne ko diriyanke bi day sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Wax loolu baay bi.
Mu ne ko ah kooka de sama xel a ngi si.
Maam doom ji takk rakk ji, baay bi takk mag bi.
Waaw, muy ndax Muy ndax mën naa ne.
Dara nekku ci. Dagan na.
Ah, kon mën na ko
Dagan na, daa gënul rek ndax dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo.
Dafa jege yoo, waaye dagan na.
Ah.
Maanaam tey kii takk kële, baay bi takk kee, loolu dagan na. Waa ji moo leen mënta boole, baay bi mënu leen a boole rek. Wa an tajma'u baynal ukhtayni, loolu moo araam. Maanaam boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñaar ñu bokk ndey, wala ñaar ñu bokk baay. Loolu moom daa araam. Waaye kii takk kee, kii takk kii, yaag sama bu ngeen bokk ndey ak baay, kii takk mag ji, kii takk rak, wala may seen baay ngeen takk mag ji ak rakk, ma takk taaw ba. Yooyu yëpp da ngeen a dem ci génn kër singali leen rek. Mbir mee jege yoo, mbir mee jege yoo ba jaxasoo, waaye nag mbir mee jege yoo ba jaxasoo, waaye dagan na. Ah, yéen a singali rek, waaye mbir mee jege, xam nga léeg-léeg liberté Assane bi ci laay jël tuuti, waaye nag li ko ji jigut kenn. Waaw.
Kon boog mi ngi noonu kon.
Yaa ngi ceeg lépp nga ciy dugal. Bi passé am na nu laaj naan ku ne faaj, ma ne waaw.
Loolu du nekk si audio yi.
Déedéet.
Kon daal mi ngi noonu. Kon sa sëñ bi mën ngaa takk ni sa doom takke, mën ngaa takke noonu, waaye boo mënee wuti keneen nga daal di koy jël. Yii daal lañ indi woon son bu am na ku la doon wax naan xaw ma mi ngi si laaj Assane, fekkee bukk si yi ma laaj nga laajal ko ko.
Mi ngi noonu. Xam naa ne ki doon wal laaj mooy ci njëlbeen gi, su fekkee ni moom fàttewul li mu bëggoon a laaj, su ko dugalee rek ñu daal di koy indil moom sëñ Mbàkke. Kon sëñ Mbàkke, baal ma, bala ñoo dem ci daara ji, dafa am koo xam ni bii passé dafa yónnee woon benn aaya, bëggoon na xam naa nga tafsiral ko ko wala nga dikk ci rek, xam naa ci tënk, ndax mën naa am saraa gi mën naa metti. Muy aaya bi di kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuuna, suma innahum la saalul jahim, suma yuqaalu hadha alladi kuntum bihi tukazibuun. Loolu daal la bëggoon nga dikk ci.
Macha Allah, muy laaj bu am solo. Di laajub alquran. Alquran nag moom du gone kenn.
Ah déedéet.
Waaw, ba nga xam ne da ngay jékki-jékki rek ñu dóor la ko nga départ.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, waaye daal xam naa moom mi ngi ñëw ci lu wàllu kiiraay yooyu.
Wàllu?
Wàllu kiiraay yi dox diggante nit ak boroomam. Kalla innahum an rabbihim yawma isin la mahjubun.
La Mahjubun.
Ñooñu yi nga xam ne ñoom la alxuraan di junj foofu mooy ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam seen diggante ak seen borom ay kiiraay yu baree fay dox. Ba nga xamante ne duñ jege yoo dañu war a jege yoo. Buñ dellu si waatee ñu gën a yaatal aaya ji.
Ah, ñu bàyyi ba ñëwaat.
Waaw, ñu bàyyi ba gën koo yaatal bu baax a baax.
Waaw, dëgg la, kon d'accord. Kon mi ngi noonu. Jërëjëf. Kon Oustaz, yow mi laaj aaya ji, incha Allah sëñ Fallou Goumbala, suñu dellu siwaatee mardi.
Ñu ubbee ko.
Dañ koy ubbi laaj Waaw, ñu ubbee alxuraan ji nga ñëw ci.
Ñu ubbee alxuraan.
Mais nag jii di ñëw dama bëgg ñu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Dana fekk burdu bi ñu dugg ci.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sawar naa ci.
Mu jege. Léegi su ñëwee kon dinañ tafsir aaya bi, mais duggaale ci yonent Yàlla Muhammad incha Allah alayhi salaatu wasalaam. Bu ñëwee daal di tafsiraale kon aaya boobu. Dafa mel ni kon dégg naa ci kiiraay lu dox diggante jaam bi ak boroomam. Léegi ndax kiiraay yooyu nag dañ koy muri ba àgg, wala ndax duñ àgg? Bu ñu ñëwee incha Allah rabbi dina leer. Kon jërëjëf.
Dëgg la, ndaxte ci suuratu Mutaffifiina la.
Mutaffifin.
Waaw, te itam waaw, waylun lil mutaffifin. Te borom bee ngi wax booba ña nga xamante ne ni ca safaan ba lañ jëm. Kallaa barraana ala xulubihim maa kaanu yaksibuun.
Ndeysaan.
Gaa ñooñu seen xol yi dañoo tilim, te li ko tilimal mooy seen jëf ya. Gaa yooyu ëllëg yowmal xiyaam seen diggante ak seen borom du jege yoo. Ay rideau fay dox, rideau yaay kiiraay ya ba duñ gis seen borom, du leen gis.
Di leen ci
Ñoom ñooñu suma innahum la saalul jahim ba aaya yi jeex.
Dinañ ci dikk kon, jërëjëf. Daara ji lañ koy jeexalee kon.